Yéen ñi xam-xam ñor ak sunu jotaayu xalima bu ñaw di dalal boroom xam-xam yi fii ci Sunugal 24.net. Kon nag tey seen gana ngoog.
Salaamaaleykum mbokk yi seetaan ak di safo Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di wax ne amati mbégte bu baax di ànd ak yéen ci lépp loo xam ne programme Sunugal 24 la, rawatina émission bi di xalima bu ñaw, ñu ci ànd ak boroomi xam-xam ngir ñu jàppale askan wi ci lépp loo xam ne ay jafe-jafe la. Tey ñu ñëw seet si Serigne Abdou Gningue, ñu gën ko xam ci borom Ridwan. Moom laa war a sekkal li nga xam ne moom moo di waxtaan wu am solo wi ñu wa fas yéene amal tey. Waaye laata loolu dama koy bàyyee kàddu gi mu nuyoon te ñu ñuy seetaan ci biir Sunugal 24. Serigne Abdou, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaatu wasalaamu aleyka ya sayyidina ya waliyullah ya nuru masaabi bi xudratullahi. Allahuma iftax lana abwaabi hikmatika wansur alayna min xasaani rahmatika ya sal joodi wal karami bi xaq bismillahi rahmani rahim wa kun muisan lana min sarri sir hasadin ma sarri famin wa sarri ayni yallahu wa sarri sihrin wa sarri xalqi insi ma jinni wa sawaati sumi yallahu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi. Soxna Eva, ñoo ngi lay siyaar baax, di siyaar sama cameraman bi.
Jaajëf, di am mbégte tamit di ànd ak yow parce que doon na ndaw loo xam ne itam mokkal nga alxuraan ak secret yi mu làmbool yëpp. Sa tur tey doonatul loo xam ne nit ñi dañ koy laam-laame. Foo taxaw ni Serigne Abdou Gningue, xel lay dem ci borom Ridwan. Ridwan bi bëgg nañoo xam fan la jóge.
Waaw soxna si, Ridwaan bi moom dañuy sawar lool di ci wax, ndax sama benn mbokku taalibe bu ñuy wax Serigne Bay Diouf borom Lambaay, di satub Serigne Aliou Diouf Lambaay, ginnaaw bi ñu jógee ci daara ji dañoo bokk benn groupe boo xam ne ñun ñi nga xam ne ñëpp ay ndongaay Serigne Saliou lañ, dañoo daje foofa di fa saafante ci wàllu xam-xam, di ko waxtaane. Mu ma daan wax sëñ Abdou borom xaas, ba mu yàgg mu ne ma léegi daal xam naa ku yow rek nangu xaas ji ci moom daal dina di la wooyee borom Ridwaan. Léegi nag Ridwaan ji foofu la jógee, ñuy wax sëñ Abdou ñu ngi borom Ridwaan. Ridwaan ji nag lim ko tënk dëgg-dëgg mooy ridwaanullahi, koo xam ne da ngaa làq ngërëmal suñu borom tabaaraka wa taala, mooy Ridwaan jooju nga xam ne moom lañ may woowee incha allah.
Jërëjëf, macha allah. Ñu bëgg a wax ci ay ponk yoo xam ne yaakaar naa ne dañu ci mën a andil ay leeral, dooree ko ci li nga xam ne moom moo di gàllaaju seytaane, parce que dégg nañu ne yaa ci gën a aay lépp luy gàllaaju seytaane ak li ñuy wax dëmm. Mais ñu bari tey mënuñu def différence ci lan mooy dëmm ak seytaane. Dañoo dem ba bu nit feebaree rek dañ naan seytaane moo ko jàpp. Bu fekkee mën nga ñu indil ay leeral ak gàllaaj gi ngay liggéey ci gàllaaju dëmm ak seytaane.
Waaw soxna si, bu fekkee ne wàllu seytaane la ak dëmm, côté boobu mën nañ koo leeral ba mu leer nañ, ndax seytaane moom mooy iblis mi nga xam ne suñu borom da ko génne woon ci kuréelu malaayika ya dàq ko, kooku mooy seytaane. Seytaane moomu nag dafa am lu ñuy wax jund. Jund nag mooy ay kuréel ak i soldaar ñoo xam ne ñoo koy nekkal ci biir suuf, di ko représenté, di ko doxal mission. Loolu nag ay doomi aadama la ñuy doon. Bu ko defee seytaane moomu nag bokk laalewut ak dara ak mbir mi ñuy wax dëmm. Dëmm nag nit ki da koy donn ci ndeyam, bind la boo xam ne suñu borom moo koy bindaale nit. Nga xam ne ni wànq, xam naa ne bu fekkee ne baykat nga di nga xam wànq. Wànq benn gunóor la boo xam ne bu tiimee gerte day lekk gerte gi ba mu jeex te du ko laal. Ba boo yow bu jëlee gerte boo ko tojee pënd mooy génn. Loolu mooy wànq. Maanaam bu ñu la doon misaal dëmm, foofu lañ la koy misaale. Dëmm day jàkkaarloo yow di xam lu ne ci sa biir yaram te yow mënoo xam lu ne ci biir yaramam. Su ko defee nag dëmm moomu nag dina jaxasoo ak seytaane nag pareen saa yi ngir seen coalition ak seen doole gën a yokk. Su ko defee nag dëmm moomu dañ koy faafara, dañ koy faj. Te it danaa la xamal ne képp koo xam ne nii mu ngi lay wax ne la maanaam dëmm amut, bu dee sëriñ la jàppal ne moom sëriñ ba mooy dëmm bi.
Foofu laa bëggoon ñëw parce que ñu bari boo ne leen dëmm dañ naan dëmm amul.
Dama la xamal ne la dama ne sëriñ bu la ne dëmm amut wala nit ku la ne gëmuma dëmm, laajal cosaanam nga topp ko. Boo demee ba seen dëkk dañu leen di moytu. Te it ñun ñii ñëpp xam nañ ne gis nañ nit fekk nit mu toog mu tàpp ko mu feebar. Te it nit dëmm jàpp na nit, ñu jël nit ko indi ko, ñu jël saafara jox ko, dëmm boobu ci saase la daal di wax ne diwoo ma jàpp. Bi ñu demee fekk diw feebar, moom mi feebaroon daa wér de ñibbi, bi mu àggee diw feebar.
Loolu la ñuy wax jëfur googu noonu.
Jëfuru am na. Am na ci secret yoo xam ne boo ko defee dëmm jëfuru. Tey jii am na ci secret boo xam ne tey boo wutee boppu ñàngoor, ut boppu picc mi ñuy wax ni ñu koy waxeti, maa ngi koy fàtte waay, benn picc mi ñuy wax seereer, picc mu bëri coow la, ak yeneen picc yoo xam ne da nga leen dajale. Boo leen defee sunguf, gis nga boo ko sangee sa yaram, même bu fekkee feebaroo sax te dëmm jàppoon la nekkoon ci sa yaram di ci dox, ndax dëmm day nelaw ci yaramu nit di ci dox wala muy fanaan si sa yaram. Nga xam ne am na ñoo xam ne bu ñu tëddee bu ñu yeewoo dañuy mel dañ leen a dóor a dóor ba ñu bëgg a dee. Ci saa si dëmm ba day daal di feebar. Bu dee nag mas naa lekk ci yow dara, day daal di tàmbalee waxtu, day jëfaru.
Ki dëmm jàpp moom ak lu mu lott lott bu ñëwee ci yow mën nga ko saafara.
Billaahi wallaahi la si laa ilaaha illaa huwa. Léeg-léeg nag feebar bi day rax la nen, waaye dama ne bu dee dëmm kese la dañ koy faa saafara ci saase. Man nag ci wàllu dëmm dama la ci waxaat beneen secret. Sama maam mi jur sama yaay, sama maam mu jigéen mi jur sama yaay, Mbay Ngoom lañ ko daan wax, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Suñ borom mayoon na ko ci ba nga àgg ci moom, bu dëmm ñëwee bu jàkkaarloo moom ci boppam, rongañ ñi day tuuru. Ci lay xamee ne kii dëmm la. Waaye nag bu ci saasi am na léemu yu muy def, su ko defee jataay bi lu mu xumb xumb, même bu doon ne dëmm bi moo koy animé, day jóg di génn. Kon dama la wax ne la am na man fi am naa ci béjjén bu may defar boo xam ne tey su ma la ko defaralee nga def ko ci sa poche nii kese, boo toogee dëmm mu jóg dem bala fa. Yor naa ci beneen boo xam ne seetu lay doon, bu ñu ko defee rek béjjén bi nii doo ko takk nag, da nga ciy xool sa bopp di benn yoon, bu la neexee dencal ci sa armoire.
Waaye Sénégal itam des fois ñu tooñ nit koo xam ne xamul dara.
Waa léegi li ci ëpp nag mooy ñu amul doole. Boo néewee doole, amoo xaalis moom, ñu ne la dëmm nga. Moo tax doomu aadama bi war nga fonk sa bopp. Waaye li wér te wóor daal mooy dëmm moom bu ngeen bokkee añ, boo ñibbee xam ne bokk nga ak dëmm añ.
Macha Allah, ñu wax ci beneen fànn boo xam ne itam soxal na askan wi, nit ku bëgg a tooke boppam.
Waaw, nit ku bëgg a tooke boppam, bu fekkee ne dafa ñëw ci sëñ Abdou Gningue, am na secret bu ma ciy defar boo xam ne nit ki bu ko sangoo tooke nga sa yaram. Mooy nit bu la làmmiñoo mu dellu ci moom, bu la catoo mu dellu ci moom, bu la xeeloo bët bu aay mu dellu ci moom. Lépp loo xam ne mu ngi jóge ci yàq-yàq doomu aadama, bu la ko defee ci saase lay delluwaat ci moom dëmm moom nit ko nga xam ne moom moo la laal. Waaye nag dafa am boo xam ne mën naa ko wax léegi nit ñi di ko jëfandikoo. Maanaam képp koo xam ne bëgg ngaa tooke sa yaram fi ne nii, boo bindee arrahman allamal quran ba mu jeex, diggante aay bu nekk nga bëgg ca wallaahu yasimuka mina naasi, boole ca kaani gu xonq, boole ca juróom-ñaari kànja, sangoo ko ci saase, incha allahu rabbi tooke nga sa yaram. Waaye nag am na bu ma ciy def boo xam ne tey bu dee moom nga bëgg a def pour tooke sa yaram, boo koy sangoo sa doom, bu dee da nga am njaboot, yow boo ko sangoo fii ngay yem, doo raxas sa bopp. Bu dee amoo njaboot nag, da ngay sang sa yaram yépp. Waaye dama ne la loolu soo ko defee tooke nga sa yaram ba ilaa yawmi diini. Waaw.
Macha Allah. Leneen loo xam ne itam gis nañ nga ciy yëngu mu di wàllum ndombo. Say ndombo tey jii, koo ne ndomboy Serigne Abdou Gningue xam na ko, mais ndombo yi ngay liggéey, kan moo ko yeyoo?
Waaw, man ndombo yi nga xam ne moom lay liggéey daal, ki ko yeyoo, ku baax dina ko yeyoo, ku bëgg tamit lu baax dina ko yeyoo. Waaye nag amul mag amul ndaw. Ndombo yi nga xam ne moom laa ci liggéey, comme ni ma la ko waxee rek, mooy ndombo bi. Moom damay sawar di ko wane ndax dafa doon loo xam ne ndono la, ñu jëlee ko ci suñu maam mu jox ñu ko, muy loo xam ne it moom rek la ñu am ci moom. Am na ñu am ci moom dara nag, waaye ñun lii rek la ñu am ci moom. Lii nag xeebuñu ko. Képp koo xam ne liggéeyal nañ la ko, moo xam da ngay jéggi frontière, moo xam da ngaa yor forot, moo xam da ngay ragal yoon jàpp la, moo xam da ngaa bañ ñu toroxal la, wala da ngaa bañ dëmm jàpp la, maanaam moom ndomba gi loolu yëpp da koy def. Waaye nag amul tul, damay leeral, bokkut ak ndomba yi ñuy defar mu am tul, bii amul tul. Waaye nag ci wàllu kaaraange moom da ciy dox bu wér a wér. Xataa gis nga tey bu fekkoon ne sëriñ dalay ut pour jéem laa am bu guddee, ndax dafa am daan bu fekkee rappelé wu nga, da ngay dégg ñu ne la Yékini bu njëkk bu daan bëree, boo ko bëggee jàpp ci sëriñ da ngay mel ne ku nekk ci ndox di féey, doo ko gis. Maanaam kii tey fi ne bu la sëriñ dee jàpp fekk nga yor ko, moo xam nga takk ko ba sa yaram saf ci, bu la neexee da nga koy ngegadaayoo nii rek. Waaye bu boobaa sëriñ bi bu lay jéem a jàpp bu guddee moom dañ koy dugal ci dex koo xam ne maanaam deret lay doon. Da ci am yoo xam ne mënu ma ko révéler di ko wax parce que secret la, mais daal li wér te wóor mooy ndomba gi gu wér la. 80 000 lañ koy defalee, yokkuñu ko wàññiwuñ ko. Waaw, bu ma koy defar it dama ci rey bëy ak ginaar.
Lu tax nga wax prix bi? Daa am ñu ciy dóor wala lan?
Waaw, ndax damay bañ dóor yi bëri ci, ndax da ngay gis ñi nekk ci Europe dañ may jàmbat toujours, sëriñ bi lii dafa seer, lee dafa seer wala nangam nangam. Mais da ngay gis ne da ngay gis ku yónnee rakkam, rakk ji ñëw ne ko ah sëriñ bi de 150 000 la wax. Gis koo xam ne 150 000 yooyu wax, bu ñëwee 80 000 lañ koy defaree. Gis sëriñ yoo xam ne dañ koy ñëw récupérer ko ci man di ko jaayaat prix bu seer. Léegi nag bu ma waxee ci mbooloo mi ñëpp yëg ne lii de 80 000 la ko sëñ bi defaree, jeex na, amatul kenn ku ci mën a dóor kenn. Waaw, loolu la, loolu tax ma koy def loolu.
Da nga wax sànq wax bu am solo ka ndomba gi ku ko takk lu ci mel ni fraude ak yooyu ñu la jàpp.
Fi mu ne bu dee ci wàllu fraude bi fi mu ne nii, xëy na damaa génn ndomba gi sax, waaye Yàlla seede na ne wallahi asim yor naa ci téere bu ndaw boo xam ne fu ma ko liggéey ba pare ba jox la ko nga takk ko, foo ko def ci sa yaram baax na. Dafa am benn affaire boo xam ne dama koy bind, du ma ko wax nag, waaye su ma ko bindee nga sël moo ko nii, foo mën di tukki kenn du la laaj papier.
Léegi ñi nga xam ne ñoo bëgg a jouer x one xbet la xaw ma.
One xbet mooy lan?
À chaque fois dañuy bëgg sëriñ, mooy ñi nga xam ne dañuy jouer ci loterie yi, match yi war a am.
Waaw.
Kii ñooy gagné, ñoom dañuy wër sëriñ soos, yow dañ ciy liggéey wala?
Ba jërëjëf, ubbil nga ma fenêtre boo xam ne dama ci mas a yàgg bëgg ku ma ko ubbil. Gis nga soxna si, gone dafa war a liggéey di jaamu Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. Gis nga képp koo xam ne yaa ngi luy jouer loterie ak koo mën a doon, nañ ubbi commentaire nag, bu leen neexee nañ saaga, amul problème, man bul tëj sama commentaire. Képp koo xam ne yaa ngi jouer loterie laa wax, di ko lekk, boo ci gañee bala nga koo lekk di nga ci mooy Yàlla, te mënoo wax ba jaamu ci Yàlla suñu borom, te jaamu goo ci jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu. Man du ma seetal kuy loterie, du ma la ci wax wow na, du ma la ci wax tooy na, sama yoon nekku ci kuy loterie.
Jërëjëf, leeral yooyu am na solo. Ñu wax ci leneen loo xam ne itam ba tey ñu ngi soxal doomu aadama yi, parce que toll nañ ci àdduna boo xam ne ku amul xaalis daanaka tekkiwoo dara ci réew mi. Ñi bëgg xaalis bari nañ lool. Naka la nit mën a def ba am xaalis?
Waa, am xaalis yomb na, jafe na, ndax ñu bëri dañoo yaakaar ne liggéey ba dee mooy tax nit am xaalis. Billaahi, ñi dàq liggéey amuñu dara. Baykat yi ku leen gën a sonn amut. Dañuy baya bay bay bëgg a dee. Fi mu ne nii boo demoon dëkk bu ñuy bayee, Yàlla xam ne ne yaa leen dàq ab añ, te ñooy bay li ngay dundee yow.
Dokeer yi sax.
Waaw, dokeer mooy yanukat yi ñu baare ñinde yi.
Baara ñinde la ko olof di wax. Del jëtt jël baati olof yi, bul waxati dokeer, baara ñinde ngay wax. Gis nga ñoom ñooñu nga gis noonu, foo leen fekk ñu ngi ñaq, mais mënuñoo dajale dara mu morom ma. Gis nga suñ borom dafa bind la xalqa samaawaati wal ard akbaru min xalqi naasi walakinna aksaru naasi laa yaxlamuna. Gis nga aaya alxuraan boobu, képp koo xam ne bind nga ko 1111, boo ko bindee nga def ci xorom di ko sangoo, dama ne dootoo ñàkk ba ilaa yawmi diini. Te gis nga loolu dafa am secret boo xam ne dama ko ciy faral di def, moo nekk nii. Gis nga bii ma ciy def nii, nga xam ne dama koy bind nii, bu ma ko defaree nii ba mu àgg, am na lu muy àndal, am na ay kii yu muy àndal yoo xam ne képp koo xam ne jëfandikoo nga ko juróom-ñaari fan, da nga xaalis dalay yomb lool, te da nga koy am, te day toog ci sa loxo, te da ngay xam sa xaalis fu muy dugg. Da nga gis koo xam ne dina am xaalis, soxna si, waaye Yàlla suñu borom day dogal boo paree, boo ko ne sistifeel ma 1 million bi ma la jox ci une semaine yi fu mu dugg, xam nga ma la un mois de une semaine, mënu la ne fii la xaalis bi dugg. Léegi nag dafa am sirru boo xam ne tey jii man bu ma ko bëggoon a baaxee nit ñi, dama naan la yaa Wahaabu turu suñu borom la. Fi mu ne turu suñu borom woowu tey am na lim boo koy liggéey 3 fan, maanaam xaatim bi boo ko daggee tiim ko liggéey ko 3 fan, som bi nga ci bind moom incha allahu rabbi di nga ko am. Ni mu amee ci yaa Wahaabu noonu la amee ci yeneen turu suñu borom. Huwallaahu huwallaahu ahadu, mu ngi mel ne nga ne xul wallaahu ahad, maanaam huwa allaahu ahadu. Gis nga ñetti baat yooyu ni mu tegaloo ci xul wallaahu ahad, ñetti baat yooyu fi ne day may xaalis. Wasamaay wa taarixi wa maa adraaka ma taarixi, boo ko bindee ba mu jeex ñetti yoon nga def ci xorom di ko sangoo, boo ko tàmmee sangoo da ngay dem ba yow maanaam sa wërsëg dootu amati gàllankoor. Ndax ñett dina gàllankoor wërsëg, rab dina gàllankoor wërsëg, li ñuy wax seytaane dina gàllankoor wërsëg, li ñuy wax cat dina gàllankoor wërsëg. Te yii yëpp wasamaay wa taarixi da leen daggte. Moo tax dama la wax ne la wàllu li may xaalis yomb na, mais nit ñi est-ce que ñoom am nañu joto wut xaalis? Moo tax dama yërëm kii dem ci sëriñ di ñaan lu pour yàq nit. Gis nga nit ki boo demee ci sëriñ utal lu lay yokk. Waaw, loolu laa la ci mën a wax.
Temps ba nga def ci sëriñ bi pour yàq nit, boo ko defoon ci sa bopp
Waaw, da ngay am xaalis, da ngay am xaalis bu baax sax.
Bayre mooy lan ci nit?
Waaw soxna si, xam nga bayre moom dafa am ñoo xam dañ ko judduwaale, am ñoo xam ne Yàlla moo leen xorom, am ñoo xam ne dañuy uti xorom def ci. Bayre nag bu ma la ko doon wax dafa mel ni da ngay dégg ñu ne bayre, bayre du bayre de, bayre mooy xorom ci cin. Saa bu ci sam xel demee ci lekk, na nga xam ne lekk yàqu na. Loolu moom maa la ko wax. Ndax xam nga luy lool?
Loolu muy wund.
Xamoo ko kon te ngay togg.
Laajal ma ko.
Ah.
Loolu laa bëggoon nga laajal ma lu muy wund. Loolu laa bëgg nga tekkil ma lu muy wund di.
Yaa ngi doog a ñëw. Waaw, xam nga bu fekkee ne da ngay lekk, sa xel saa bu demee ci xorom ñaara ko waral.
Xorom si ëpp na wala mu manqué.
Te bu ëppee lekk yàqu na, bu manqué lekk yàqu na. Moo tax nit dafa war am xorom. Bayre nag dama ciy defar secret yu doy waar. Xam nga suy na linaas yi bu saxawati googu nga xam ne mu ngi ñëw ci alxuraan, dama koy liggéey ci liggéey bu doy waar. Xam naa sama cameraman bi dina jël kii bu baax a baax. Gis nga yii ma ciy liggéey, nga xam ne maanaam képp koo xam ne Yàlla dogal na nga di ko jëfandikoo di ko sangoo, nit ñi danañ la bëgg. Buñ la gisee danañ xam ne yow mii kat ku mat a safoo nga. Xam nga li gën a bon ci àdduna mooy ngay wax ñu ne la doo fi waxee, dama ko ragal. Mbaa nga xam pare kenn du la diglu, mbaa ngay wax naan diglu leen, kooku amul bayre. Bayre nag dama ci am façon yoo xam ne fi ne am naa ci loo xam ne ay galan la, bu la neexee da nga koy takk. Am naa ci yoo xam ne jaaru la, am naa ci yoo xam ne tey cangat la. Xam naa ci ba xam ci yoo xam ne dama koy galaxndikoo socc sax, xam naa ko ci bayre. Fi mu ne nii tey ji bayre bi ma la mën a may nga xam ne lu gaaw la, gaaw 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 ci bayre. Fi mu ne boo jëloon xorom, jël këriñ, boole ko ak jinjeer rek, takk ko, def ko ci sa poset ni yow foo taxaw doo soof nit ñi.
Macha Allah.
Te loolu xool ni mu yombe.
Xorom, jinjeer ak këriñ.
Waaw.
Dinaa ko def ndax ma am tuuti bayre.
Ah non, yow am nga bayre. Mbaa ma tàngale ci sama siwo bi.
Tàngal ci sa siwo bi jox ma. Macha Allah, ñu bari tey ci réew mi dañoo jaaxle ci Sénégal, njaaloo gu bari gi ci réew mi, lan moo ko waral ak naka lañu mën a def ba delloowaat Sénégal ci Sénégal bi mu nekkoon?
Alhamdulilah, laaj boobu nag nga laaj am na solo. Li tax mu am solo tamit ñett am na ci. Léegi wax naa la bi nga tuddee léegi loterie, nee naa la gépp kuy lekk lu araam foo jaar di nga njaalo. Kon benn ngoog, benn point ngoog. Ñaar, képp kuy fen njaalo da lay yomb. Ñett, doomu aadama yi kenn yaratut kenn. Gis nga sa doom bu juddoo nekk liir nga tiim ko, loolu nag magam jëm mu taxumaa wax, gone laa wax. Gis nga boo ko tiimee nga jàng inaa anzalnaahu fii laylatul xadri wa maa adraaka maa laylatul xadri ba mu jeex, nga jàng ko juróom-ñeenti yoon, ëf ko ci awraam, bu dee góor du mooy Yàlla, bu dee jigéen du mooy Yàlla. Lu tax nit ñi mënuñu ko def? Bépp imaam buy tudd te xamoo ko, boo tuddee ba pare war nga ko def. Man de tudd gu ma fekkee loolu rek laay xool, bu ko imaam bi defut moom dinaa fexe ba jël xale bi fi ñu ko tuddee ma jàng ko ci tofleel ko. Waaye képp kuñ ko defal njaalo moom mucc nga ci kàttanu suñu borom. Léegi nag li doy waar mooy njaalo yi ci biir kër yi moo garaaw, ndax da ngay nekk ci biir kër gi, maanaam ma nekk ci biir kër gi yor sama rakk ci biir kër gi di ko dundal, di dundal sama jabar, ba pare ñuy nomante ñoom ñaar.
Di nobante kan ak kan? Sa rakk ak sa jabar.
Waaw, la dégg wax ci dama ne la man ma yor sama jabar ci biir kër gi, am sama rakk ci biir kër gi, sama rakk wëlbati doxaan sama jabar.
Moo tax njaalo yi ci kër gi bëri. Léegi nag dafa am loo xam ne gis nga ab ñag, maanaam boo amee sab tool da nga koy ñag ba yàqkat du ci dugg. Fi mu ne tey am na secret boo xam ne tey benn butéel bu ndaw mooy faral di defar, boo xam ne nit ki bu ko sa jabar xasee jëfandikoo dootul njaalo. Yow ku góor ki tamit bu dee jigéen ji moo ko jëfandikoo, jëkkëram dootul njaalo. Waaye jigéen dañ koy ñag. Fi mu ne tey ji gis nga tabaski bu ñëwee, xarum tabaski bu ñu ko jëlee yeew ko ci buum, takk ko dem julli ji ba ñëw, lu ñuy def? Déedéet, dañuy tekki buum gi. Bul tekki buum gi, paaka bi nga jël ne tipp buum gi ci digg bi, bàyyi buum gi ci tànku xar mi, dem rendi xar mi. Boo ko rendee pare, la nga bàyyi woon ca gétt ba ngay dem jël ko dagg ko. Gis nga soxna si, loolu boo ko daggee, dagg ko téere bu ndaw nii, takkal ko sa doom, muy mag muy ndaw a ci yem. Jëlal kuy càggatu nga takkal ko ko. Dama ne su ko takkee, góor gu ko tiim yaa yow ak lasper, xam nga ko, danaan làpp, dara du jóg.
Ñu jeexale ko ci feebar boo xam ne sonal na nit ñi, ndoxum siti. Waaye laataa ñuy dugg ci ndoxum siti bi, dafa am benn sujet actualité boo xam ne bëgg naa ñu wax ci. Mu di le doyen des juges Samba Sall mi nga xam ne faatu na démb. Te ñu bari wax que li mu jël dossier Adji Sarr, Ousmane Sonko.
Déedéet, loolu taxul mu dee. Loolu dévier naa sëriñ sëpp. Ku ne looloo tax mu dee, waxoo dëgg. Suñ borom dane xalaxal mawtu wal xayaa. Xam nga loolu mooy lan? Dama bind dee, bind dund. Suñ borom waxut damaa bind dund bind dee de, damaa bind dee la wax ba pare bind dund. Nee naat kullu nafsin saa yaqatil mawti, bakkan bu ñam dund da nga dee. Yàlla mooy rey, Yàllaa ko rey. Léegi nag li ñu war a wax du loolu, mooy exemple bi ñu war a def mooy moom moo ne woon Sonko amutoo droit génn réew mi. Waaw, moom ndax dina génne ti néegam? Ci biir suuf la jëm. Lii war na tax moom tey moo dogaloon keroog tracé bind signé Sonko amatul droit génn réew mi. Moom mi ko signé woon anamu jógewu fi. Kon tax na war naa tax képp ku ñu joxati dossier ku mën a doon na nga ci ragal Yàlla. Moom nag dinaa leen wax leen ne yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ndax nee nañu ab jullit la woon. Awma ci nag lu ma leer, waaye nee nañu ab jullit la woon. Waaye nag li ma la bëgg a waxal mooy gis nga képp ku àtte dara lekk ca benn dërëm, nga xam ne da ngaa gere, dañ laa gere, ah ger ba nga lekk ca benn dërëm, wallahi kenn mënu laa tee dem sawara. Képp ku nasaxal tamit àtteeb jàmbur, bu yomal xiyaamee dinañ nasaxal sab àtte. Kon nag war naa doon exemple ci ñoom ñëpp. Macky Sall ku mu mën a doon rek nga jiite, même bu dee bi borom man mii jiite sama kër sax nekk fa, war naa ragal Yàlla ci ñi ma jiite. Gis nga nit buñ la joxee dara te ña la ko jox ñu ngi fi, waroo leen a terroriser. War nga leen a may ngir bu ëllëgee nga xam li ngay def lan la. Kon nag moom ci jëm boppam am naa njàqare ci moom ci dossier yi mu yoroon, waaye nag na ragal Yàlla rek, incha Allah, waaw.
Ñu bari tey dañu ne woon Samba Sall ci sëriñ si ñi ma ko ñemee wax, bu engagé dossier bi balaa muy àtte faatu, coïncidence boobu.
Waaw, loolu moom ñun ñëpp xamoon nañ ko. Bu fekkee dama lay wax dee gi laa ne la Yàllaa ko def, mais nag ci wàllu ramli dafa am loo xam ne ci wàllu ramli, xam nga Samba Sall nga dégg ak dee am, di nga dégg ñeneen ñu dee.
Yaa ko wax.
Billaahi la si la ilaaha illa. Waaye loolu da maanaam buñ jël dossier bi teg ko ci, ndax ñun ñi ñëpp nekk ku ci suulul sa ndey suul nga sa baay mbaa nga suul sa xarit.
Waral dañoo matal wala affaire yi dafa dem ba jaxasoo?
Waaw, dafa am loo xam ne bu dee nag ci wàllu mystique la ñuy dugg, mën naa la ci dugal. Boo demee Casamance daf ci am lu ñuy wax bois sacré. Gis nga liñ def keroog, buñ yaakaar ne dañ doon protéger Sonko de, loolu même bu doon Sonko moo laale, Sonko mooy dee. Pour ma wax la, maanaam dañ ne ñoom bu ñu demee bu ñu tuuree affaire bi, dañ naan la dossier bi bu dee Sonko moo tooñ, moo nar a gàcceel suñu xeet, na ko fi Yàlla jëlee. Su dee ñi ci des ñoom it na leen fi Yàlla jëlee.
Ayca, kon noonu la àtte bi tëddee. Jeexalal ñu ci li nga xamante ne nii moom moo di garab gi nga yor te muy faj ndoxum siti, mu doon jàngoro boo xam ne tey sonal na góor ñi, sonal na jigéen ñi.
Waa, lii ci gàllu ndoxu siti lañ koy liggéey. Lii nag saabu la, maa ko liggéey. Savon bi nag garab naturel lañ ko liggéeyee. Nit ki tamit su koy jëfandikoo koy sangoo matin soir. Am na nag benn sunguf bu muy àndal boo xam ne moom la nit ki di naan. Képp koo xam ne daal Yàlla dogal na nga jëfandikoo ko, di nga mucc ci wàllu siti, incha Allahu rabbi. Leneen li nga xam ne moom la ñuy tëjee tamit, dañuy ñaan Yàlla réew mi am jàmm, di leen ñaanal yéen tamit jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax daal képp koo xam ne daal suñu borom bëgg, maanaam dogal na nga bëgg gàllaaj ci sa wàllu yaram, ginnaaw yi ñu wax yépp, boo mënee bind wallahu yaxsimuka minan naasi 70 yoon mooy 70 fois, nga bind salaamun xawla min rabbi rahim 70 yoon mooy 70 fois, nga di ko naan di ci sangu, suñu borom dana la aar ci lépp loo xam ne ragal nga ko. Képp koo xam ne tamit julli nga timis ba pare, nga toog fi nga toog julli timis, nga jàng ñetti fatiha. Benn bi da ngay gëmm sa ñaari bët jàng ko, benn bi nga xool sa benn bët jàng ko, bi ci des nga xool sa ñaari bët jàng ko. Lii daal soo ko defee di nga mucc ci mbooleem lu Yàlla sàkk te muy li ñuy wax doomu aadama ak la ko lam làmboo.
Mbokk yi teewlu ci biir Sunugal 24, lii lañ leen indiloon tey. Ma ànd ci ak Serigne Abdou Gningue, ñu gën ko xam ci borom Ridwan. Mu doon nag ndaw loo xam ne macha Allah, waxtaan yi fi wax am na solo, ñoo ko déggandoo. Kon képp koo xam ne am nga jafe-jafe, mën nga jokkoo ak moom ci 77 577 26 42 wala 76 643 43 07. Moo xam nga ne ci biir réew mi ak yow mi ci bitim réew, mën ngeen jokkoo ak moom ci ñaari numéro yooyu. Ginnaaw Yàlla, faj aajo moo ci gën a gaaw. Kon mbokk yi ñuy teewlu ci biir Sunugal 24, way leen di ànd ak ñun ci suñuy programme. Di leen jaajëfalaat encore une fois, di leen wax abonné leen, activer seen cloche de notification, maanaam suñu vidéo à temps réel. Jàngeen jëf.
Yéen ñi xam-xam ñor ak sunu jotaayu xalima bu ñaw di dalal boroom xam-xam yi fii ci Sunugal 24.net. Kon nag tey seen gana ngoog.